Amadou Ba nekk na premier ministre du Sénégal. Donc damay jàpp ne mbir yi jafe-jafe lañ ci gën a seetlu. Loolu nag li koy firndeel moo di c'est vrai, ambition baax na, rëy bët baax na ci gouvernement, fexe ba indi fi ay pont, indi fi li nga xam ne moo di TER, BRT, yooyu yëpp ay évolution la, ay infrastructure la. Mais boo koy def, da nga koy defal askan woo xam ne dafa regg, askan woo xamante ne bu feebaree dina mën a faju, askan woo xamante ne dëkkuwaay yomb na ko. Mais yooyu dafa manqué, ndax tey jii dund gi métti na, lu jëm ci dem ak dëkk bi am na taggatémbe, ndax dëkk bi xat na, foo génn bouchon, mais aussi wàllu feebar faju, parce que même hôpitaux yi nga xamante ne nee nañu mooy public bi, pour nga dem faju fa da ngay dem di bëgg a faju ji, ñu naan la rendez-vous 6 mois, 4 mois, 3 mois. Bu dul urgence, maanaam loo foo lompal ñëw, duñ la jël di la faj. Te loolu structure publique lañ ko tuddee. Waral ñu bëri di dem ci privé bi. Privé bi boo fay dem, ticket yi li ci gën a yomb 3000 la jàpp 5000. Kon tey jii faju cher na lool, ordonnance ñëwagul, mais rajo wala sax scanner wala sax yenn yi nga xam ne mooy analyse, yooyu yëpp nit ñi dañ koy yittewoo ci wàllu faju, te loo ci laal rek dafay cher, ordonnance yi ñëw di si yokk. Kon loolu la askan di soxla, ndax ñun ci réew mu ndóol la ñu nekk, te loolu la ñu yittewoo, mais du ay pont, du ay infrastructure. Te firnde bi ne nit ñi soxlawuñu loolu mooy saa yu mer amee, manifestation am, yooyu la ñuy dem toji ji. Lakk nañ fi gaaru TER, toj nañ fi chantier BRT, parce que nit ñi yittewoowuñu loolu. Nit ñi li ñu yittewoo mooy lekk, naan ba màndi, mais aussi am dëkkuwaay ci nu mu gën a yombee, muy wàllu location mu yomb ci ñëpp, mais aussi am kër, parce que it location kenn mënu ci dee. Ku nekk kuy dund, boo nekkee ci location, ñaan nga Yàlla am sa makkaanu bopp, te makkaan suuf cher na, tabax cher na, ndax fer yokku na, ciment yokku na, donc fépp foo laal dafa yokku. Loolu lañ mën a xayma ci bilan bi. Mais infrastructure yi baax na, mais nag li nit ñi yittewoo muy wàllu besoins sociaux yi, loolu moom dafa am lu manqué lu bëri.
Am na solo, Ndeye Fatou. Dañuy àddu ci leneen lu soxal wàllu mbëkk mi. Mu mel ni nag pënd bi wareegul ci wàllu woowee, te itam gisaguñu luy découragé yi leen ndaw, ndax nag ni ki démb rek élément yu gendarmerie bu compagnie bu Mbour daal dina teg loxo lu toll ci 170 ci ay candidat yi bëggoon wëtali li leen di rek biti réew, daal di koy jaarale ci géej gi. Mu mel ni ñoom ñëpp nag jamono ji ñuy àddu ñu nga foofee ca garde à vue fa nga xamante ne moo di gendarmerie bu Popenguine. Dañuy dem ca Mbour ànd fa ak sunu ndaw luñ fa toogal di Alioune Badara Sonko.
Journaliste bi di Pape Diogay Faye jàpp ni tànneef bi nga xamante ne moom la président de la République Macky Sall amal jëmale ko ci premier ministre Amadou Ba, ñu bëri ñoo ngi ci coalition Benno.
Ñuy jégalu du boobee élément, dinañ ci ñëwaat ci sunu yeneen i jotaayu xibaar. Dañuy yàddu ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub conflit armé ak tam droit international ak yelleefu doomu aadama. Loolee nag bokk na ca lañ doon waxtaane ni ki tey jii ci suba ca fondation Frédéric Naumann. Ginnaaw gi nag ñoom ñi nga xamante ne ñoo di acteur yi yëngu ci wàllu woowee daal dinañu ca yëy yàbbi ci wàllu wu ni mel. Bu ñu sukkandikoo ci maître Pape Sène bi nga xamante ne itam bokkoon na ci ñu doon waxtaane lu mel li jëm ci wàllu actualité rek, daal dinañu caa wax ne nañ foofee rek nga xamante ne moo di ca réew Mali, lu toll ci 5000 ci ay violence sexuelle lañ fa daal di enregistré ginnaaw ci diggante juillet ak fi nga xamante ne moom moo di septembre 2022. Loolee nag la daal di xamle. Ginnaaw nag wax na itam li jëm ci wàllub jéego yi nga xamante ne Sénégal def na ko jëmale ko rek ci wàllub àq ak yelleef doomu aadama fii ci Sénégal. Fatou Abdou, bu ñu ñëwaatee un peu ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub immigration irrégulière, ñu gis ne ba tey jii gisaguñu lu mën a décourager ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ndaw yi, ndax lu toll ci 170 ci ay ndaw teg nañ leen loxo, ñu ngi en garde à vue.
Et le problème daf ñu échappé malheureusement. Parce que échappé ñu moom moo tax boobu ba tey naam marine nationale mi ngi def liggéeyam. Parce que intercepté bi muy intercepté, li ko waral mooy dafa investir lépp lu mu am comme moyen logistique et humain, ba tax mu koy réussir. Mais du loolu mooy solution yi. Peut-être benn pàcc la. Beneen pàcc bi mooy fexe ba xale yi duñu am xembemteef, c'est-à-dire la volonté ngir génn Sénégal dem naan ñi ngi dem biti réew. Loolu nag day fekk boobu ndaw bi am loo xamante ne dina ci mën a jàpp. Da ngay dégg parfois ñun la ñenn ñi am nañu liggéey wala am nañu financement. Est-ce que perte ñu ci li ñu entreprendre? Est-ce que seen liggéey yi am na lu mu leen mën a jural loo xamante ne dina mën a tax ba mu satisfaire seeni ay besoins ba tax duñu ko fi bàyyi dem? Mu fekk si ñoo xamante ne amuñu liggéey ba pare, beneen bi manque d'espoir. Parce que di nga gis sax ay jamono nit daan na toog, du am liggéey, du am stage, du am formation, du xalaat, peut-être amul dara loo xam te dina ci jàpp, mais tout le temps day garder espoir que ne man peut-être dans 6 mois, peut-être dans un an, mën naa trouver de l'emploi. Mais aujourd'hui dañ toll foo xam te ne tu vois quelqu'un boo xam ne day chômer pendant 5 ans.
Koo xam ne day toog di chômer pendant 6 ans. Koo xamante ne mi ngi jël âge, heure bi war na ko fekk mu am soxna, am njaboot, amaana du ko am. Loolu nag pour décourager ndaw yi ba du ñu dem biti réew. Wax nañu ko, waxaat ko, waxaat ko. Il suffit seulement ñu revoir suñuy politique de jeunesse. Loolu kese mooy wax ji, maanaam di def les choses d'une manière sincère. Pas tout simplement parce que ñu ngi jëm élection, pas parce que tout simplement dañoo jëm élection locale ñu dem lancer xëyu ndaw yi, wala dañoo jëm élection législative ñu dem ne dinañu recruter 5000 enseignants. Non. Nañu fexe ba teg ay liggéey yoo xam ne dafay continuer, durable, nekk loo xamante ne ndaw bi dina ci mën a jàpp ba bu ëllëgee mu mën a faj soxlaam, ba du xalaat bàyyi njaboot wala mu bàyyi ay waajuram naan mi ngi dem biti réew.
Am na solo, Ndeye Fatou. Bu ñu ñëwaatee un peu ci li nga xamante ne moom moo jëm ci ak yelleefu doomu aadama, à chaque fois dañuy gis ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkee ci gouvernement bi dañuy ndamoo ko ne am na ay avancées yu exceptionnelles yu ñu nemmeeku ci ak yelleefu doomu aadama, waaye dafa mel ni am na ñoo xamante ne surtout les défenseurs des droits humains, ñoom waxuñu loolu. Ban jàngat ngay def surtout ci situation bi nga xamante ne moom la ñuy nemmeeku ci droits de l'homme ici au Sénégal?
Waaw, li ñu wax moom am na loo xam ne moom mënuñ koo bañ a ànd ak ñoom ci boobu fànn. Lu jëm ci autorisation des manifestations, boo seetee depuis près de 2 mois, amul benn autorisation bu ñuy jox ñi nga xam ne ñoo di kujje gi wala ñi féetewoo ci société civile bi. Lu ci waay bëgg rek ci wàllu manifestation, dañ la koy gàntal. Kon loolu frein la ci lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama yi. Mais aussi leneen muy wàllu action politique yi nga xam ne ñenn ñi dañ koy mëne, ñu ci bëri fu mu leen di mujjee yóbbu ci kaso bala, ndax gis nga ñu bëri ñu jàpp ci wàllu politique lañ leen jàppee, parce que ci loolu la ñu fësee ba tey jii ñu ne ci loolu lañ jàppee ne def nañ ci infraction, tëjee leen ci. Loolu tamit mun nañ jàpp ne frein la ci wàllu àq ak yelleef doomu aadama. Mais aussi ñi nekk ci kaso yi ay ati at nit da ko fay nekk te kenn du ko jugé. Loolu tamit baaxul ci àq ak yelleefu doomu aadama. Ñenn ñi ñu jël leen yóbbu leen information, tëj leen 5 mois, 6 mois, xëy rek génne leen, bàyyi leen noonu ñu dem, du jugement du dara, ci benn liberté provisoire bu ñu leen di jox. Mais fii ñaata nit lañ fi defal liberté provisoire, ñu ngi dox depuis des années, du jugement, du procès, du dara. Mais loolu àq ak yelleefu doomu aadama loolu da koy bañ. Bu ñu defee ay manifestation, ni ñuy réprimer ñenn ñi, parce que am na une dame boo xam ne mbiram gis nañ ko fan yi mu siiw ci réseaux sociaux yi, nee na dañ ko dafa dem ba jëlee handicap ci kaso bi, ndax nañu ko xoqatalee, nañu ko fitnaalee, tëj ko kaso ba léegi mu génn ak handicap. Loolu tamit baaxul ci àq ak yelleefi doomu aadama, ak yeneen ak yeneen. Loolu nag faw nit ñi nga xamante ne ñoo yor réew mi indi ci ay saafara, ndax bu yàggee mooy indi fipp yi nga xam ne kenn mënu koo téye, ndax peuple moom bu jógee ànd ak mer rek dara mënu koo dékku. Yooyu nag ngir ñu moytu ko mooy ñu yolomal buum gi, jéem a libérer lu bëri, bañ di teqatal nit ñi ci buñ bëggee manifester li nga xam ne mooy seen àq ak seen yelleef.
Am na solo, Ndeye Fatou. Dañuy àddu ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllum ñàkkum kaaraange fële ca Touba Mbacké la ñu jëm. Mu mel ni ginnaaw ëllëg ba ñu amalee màggal Touba bi ba noppi, dañu fa nemmeeku ay série jëm ci wàllub agression ak yu nu mel, surtout fa nga xamante ne moo di ca Mbacké. Loolee nag yenn saay dafay juri ay jéeye ba nit daal di cay ñàkk bakkanam. Loolee bu ñu sukkandikoo ci responsable yi nga xamante ne dañoo ŋànk li lee di ab association duppee ko Njariñ Askan Wi. Loolee nag la ñu xam ne tey sàkku itam ngir nag ñu daal di indiwaat li nga xamante ne moo jëm ci wàllub jàppale gi ba kaaraange mën a dellu si waat ci zone boobu. La ñuy dem ànd ci ak sunu ndaw yuñ fa toogal di Abdoulaye Diagne ak Ousmane Diouf.
Ñuy faat ay nit lu bari gannaaw congu tey defkatu ñaawteef yi.
Touba Xayra am na kuñ fa jël bakkanam ci brigade de recherche gendarmerie bi. Luyee nañ fi nit Jakarta, yóbbu ko ba foofu, dóor koy kur, toj toj boppam ba mu faatu. Daaru Rahman nangu nañ fa oto jàmbur France dem. Mbàkke gor nañ fi loxoy nit. Kilifa diine yi am na kuñ ci agressé.